RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40. Suñu gan mooy Alioune Fall. Alioune Fall mooy chef division négociation et relations professionnelles ci ministère du Travail, nekkit président amical des inspecteurs du travail et de la sécurité sociale. Alioune Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama.
Ñu fas yéene ànd ak Youssouf Bodian ci waxtaan bi. Waxtaan bi, li ko sabab tey mooy ndaje mi nga xamante ni dina am tey diggante waa nguur gi, waa patronat ak liggéeykat yi. Ndaje mi nag fas yéene am ci suba, mais dañ koo dàq ba ci ngoon, incha Allah, fii ci Grand Théâtre. Sëñ Fall, yow balay nga nekk ci ministère sax, inspecteur du travail nga. Tey ñu seetlu ni depuis arrivée nguur gi le, bëri na ci ay liggéeykat yoo xamante ne ñàkk nañ seen liggéey. Mën nañ ci wàññi 44 agents yi nekkoon ci ministère des Mines, mën nañ ci boole élément sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci base militaire française yi nga xamante ni dañuy war a dem jamono yi. Ñoom sax, peut-être différence mooy am nañu ndàmpaay loo xamante ni waa France ñu ngi leen koy wàccal, mais fii Sénégal dañuy xëy dàq la, duñ la ci booleeg dara. Noo gisee loolu?
Jërëjëf Fama, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur RFM yëpp. Tontu bi mooy indi ci loolu mooy, je pense que joxe nga ñaari élément. Bu njëkk bi mooy ñi nga xam ni seen liggéey ñi ngi ko ñàkk ci bi ñuy tëj base française bi au Sénégal. Benn bi ci des mooy ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci yenn département ministériel yi nga xam ni daanaka yaakaar naa def na ay fan ba ñu ñàkkee seen liggéey. Mais il faut aussi ñu préciser benn affaire. Souvent bu fekkee ni nit ñàkk na liggéeyam, day am ñaari mbir yu koy waral. Bu njëkk bi, mën na fekk ni fa mu doon liggéeyee, maanaam liggéey bi yàqu. Su ma nee liggéey bi yàqu, moo am ay difficultés économiques, lu ci mel ne élément français yi war a dem. Beneen bi ci topp mooy def nañu benn jàngat, ñu xool ni dans certaines administrations, lu ci mel ni ministère bi nga joxe ak yeneen ministère, am na ay liggéeykat yi nga xam ne ci ñu leen doon recruter dëppawul ak yoon. Benn la. Benn bi ci des, am na ñi nga xam ne seen contrat dafay arriver à expiration, mooy maanaam nga am un contrat à durée déterminée de 2 ans par exemple. Bu 2 ans yu jeexee, mën nañ jàpp ni sa contrat jeex na. Mais ak nu mu mënti demee, liggéeykat dafa am ci anam yi nga xam ne moom la war a ñàkkee liggéeyam. Soit dafay def leen li nga xam ne war na tax ñu dàq ko, bu dee CDI la am, wala ñu nekk ci benn jafe-jafe bi nga xam ni dañuy wut ay solutions yi nga xam ne daanaka bu ñu ko defee, moom mooy tax activité bi mën a continuer. Parce que bu fekkee ni fi ngay liggéeyee, ki la war a fay, mooy maanaam masse salariale bi mënu ko supporter, bu ñu wéyee ci loolu, mën nañ egg benn niveau bi nga xam ni daanaka bu activité bi yàqoo, liggéeykat yëpp ñooy ñàkk seen liggéey. Et su boobaa am na ay voies thérapeutiques yi nga xam ne bu ñu ko utiliser, lu ci mel ni licenciement pour motif économique, bu ñu ko utiliser, amaana dinañ mën a sauver yenn employés.
Pour direction yi justement, ministère yeeg yooyu. Jotoon nañ fi invité Omar Dramé mi jiite intersyndical ñi nekk ci fonction publique. Mais nee na am nañ ci ñoo xamante ni ils ont des CDI ba pare, ils sont qualifiés pour le métier. Nu ñu mën a expliquer loolu tey ñu ñëw dindi leen alors que am nañu CDI te peut-être ingénieur la ñu wala ñoom li ñuy tax ñu recruter leen, ñoom mën nañ ko?
Li ma ci bëgg leeral mooy dafa am yenn pratique yi nga xam ne daf fi amoon. Mooy maanaam dafa am yenn entité yi nga xam dañoo bokk ci état bi, bànqaas yooyu noonu mënuñu recruter lu dul fonction publique jox leen personnel. Mooy fonction publique moom mooy wax, moom moo am lu ñuy wax le monopole du recrutement au niveau de l'administration, surtout de la fonction publique. Bu fekkee nekkoo entité non personnalisée, mënoo recruter. Mooy maanaam bu fekkee da nga nekk benn ministère wala benn direction wala benn direction générale ci biir ministère, mënoo recruter, à moins que nga nekk établissement public wala nga nekk agence wala nga nekk structure assimilée. Léegi ñu ci bëri nag, dafa am natt bi ñu natt ñu ni bëri na ci ñi nga xam ni ni ñu leen recruter jaarul yoon. Donc problème bi nekkul ñu mën ko wala ñu nekk ay ingénieur moo problème bi mooy ki leen recruter dafa amul capacité recruter leen. Léegi nag dina ay jafe-jafe ci administration bi, parce que nekkul pratique yi nga xam ne dafa commencé démb wala dafa commencé bërki démb. Li ñu war a xool nag léegi mooy ñooñu nga xam ni dañoo ñàkk seen liggéey, nan la ñu war a def ba xool lu ñu leen récupérer wala ñu, lu ma koy waxee sax, ñu wutal leen réinsertion, wala ñu xool ci recrutement fonction publique yu ñu jëm nu ñuy fexe ba dugal leen. Parce que aussi Am na si ñi nga xam ne recrutement politique. Am na si ñi nga xam ne boo nattee seen ñëwum ci administration, mi ngi bëgg yàgg te seen xarañte kenn mënu ko naatable. Donc ñooñu, il faut que ñu xool nu ñu leen di accompagner pour ñu mën a am liggéey ci lu yàggul dara.
Mais loolu, ça montre qu'il y a des failles ci système bi. Comment nit mun a recruter nit, du ko jaarale ci yoon, mu dem ba am CDI, après ñu gis ni peut-être moom jaarul fi mu war a jaar? Est-ce que faille la boo xamante ne peut-être les gens en profitent pour?
Waaw, gis xam nga état. État dafa am nu mu bindoo. Des fois da ngay gis kenn ñëw, ñu def ko ministre wala ñu def ko directeur, mu commencé recruter à tout va. Li muy recruter du dëppoo ak soxla ministère bi. Léegi daf ci bëri ñenn ñi nga xam ne bu ñu ñëwee ci fi ñu leen di fayee sax, xaalis la bi nga xam ne dañ ko destiné woon ci leneen, ñëw di leen ko fay comme salaire. Ba pare loolu dafay teg ci ndoddu état bi lu ñuy wax ay charges fiscales ak ay charges sociales yu ci bari. Te am na li nga xam ne bàyyuñ ko xel: est-ce que ñooñu ñuy recruter ci ministère yi wala ci direction yi, ñi ngi leen di cotiser à la caisse de sécurité sociale, ñi ngi leen di cotiser à l'IPRES? Est-ce que ñi ngi fay impôt ci liñ leen di fay comme salaire? Parce que tamit ba fi ñuy jëm, liggéeykat yooyu noonu, naam am nañu protection, mais il faut que ñu dëppoo ci lenn. Mooy nañ ko doon defee dafa safaanoo ak yoon. Maintenant nag, travailleur bi bu xasee ba nekk travailleur, dafa am ay droit. Mooy bu fekkee dañoo gëmm ñu bëgg leen dàq, l'État aussi prend ses responsabilités, parce que am na benn risque contentieux bi nga xam ne bu ci amee, l'État n'est pas à l'abri. En tout cas mën nañ ko condamner.
Mais est-ce que état bi sax justement moo ngemb ñenn ñi nga xamante ni ñooy dàq seen i employés? Est-ce que c'est pas l'État qui est derrière? Parce que tey boo nee tey recrutement yi àndul ak yoon, tey boo seetloo ñi nga xam ñoom la ñuy jëlee ci direction yi ak ministères yi, mais personnel politique ñoo leen di remplacer waat encore une fois. Day mel ni kon chaîne boobu di wéy noonu, du am changement daanaka.
Waaw, man mënu wax ni personnel politique moo la ñu remplacer, parce que liggéeykat bi, boo ñëwee ba fekk ko ci entreprise am, mu am contrat, mënatoo def distinction entre personnel politique ak beneen personnel. Dañuy jàpp ne liggéeykat bu am àq ak yelleef la. Léegi nag, gisaguma fenn fi nga xam ni dañoo dàq pour remplacer, parce que li ma gis ci lu bari, structure yooyu bu ñu leen sobewul léegi dañ am ay jafe-jafe. Léegi nag dafa nekk li nga xam ne dañ ko war a waxtaanee ak syndicat yi, ñu xool travailleurs yooyu nan leen di accompagner, parce que bu ñu continuer noonu, ña nga xam ne sax ñoom ñoo fa nekk bu yàgg, seen activité c'est menacé. Léegi nag il faut que ñu ràññale ñi nga xam ne ay agence lañu wala ay établissement public lañu. Li ma doon wax sànq dafa concerner yenn entités yi nga xam ni bu ñu soxlaa personnel, dañ ko war a wax fonction publique, fonction publique mettre à leur disposition personnel bu ñu soxla. Wuute na ak agence yi, parce que ku ci nekk aussi boo ñëwee di nga xam sa masse salariale lan la attan ak yan marge nga mën a dégager pour def ay investissement. Parce que tamit dafa am lu am solo et je pense que nañ ko wax ci concertation yi ñu jëm. Il faut que aussi ñu xool mbir mi nu ñu koy tegaatee ci yoon pour que l'État mën a dégager ay marge, mën a occuper wu ci yenn ñi nga xam ne population bi lañ, duñu ay travailleurs salariés. Parce que boo seetloo, chaque fois yi ñuy wax ci front social bi, dafay concerner ay travailleurs salariés. Et Sénégal ñëpp duñu ay travailleurs salariés. Wax nañ ko fi, suñu secteur informel dafa développé ba tax na il faut que ñu xam fan lañ jëm, ñu fexe ba li nga xam ni dañ ko doon def te dëppawul ak yoon ci at yi di passé, ñu fexe nuñ ko régler ba pare fàtte ko. Képp ki nga xam ne ministre nga wala directeur nga, bu weesoo sa membre cabinet, booy recruter, en tout cas boo soxloo personnel, nga wax ko ministère de la Fonction publique. Ci recrutement fonction publique yooyu noonu, ñu xam yow lan la ci nattal.
Mais instant yi bal bi dem na ba pare, parce que régime bi mu ngi fii depuis un an. Les gens, ils ont recruté, ils ont continué peut-être si même système yi gars yi doon def. Est-ce que c'est pas un peu trop tard pour dire que dañoo war a xoolaat anam ñuy dugalee nit ñi?
Man gëw ma ni am na ay recrutement à tout
Parce que ministres yi, d'habitude, quand ils sont dans le cabinet, ils s'entourent de
Oui, mais loolu dafa am différence. Dafa am différence. Dafa am li nga xam ne moom la ñuy wax recrutement cabinet. Mooy par exemple ministre buy ñëw, dina am équipe cabinet bi nga xam ne moom lay àndal. Loolu bu njëkk la, bi ci njëkk la. Benn bi ci des mooy ki nga remplacer, ñi mu indi woon nekk équipe bu cabinet am, ñoom dañuy ànd ak moom dem. Donc cabinet bi dafay changer. Ministre tey bu ñu tekkee sa ndombol Non, contrat cabinet noonu la demee.
Su fekkee dañoo am CDI nag?
Bu ñu tekkee sa ndombol tànk tey, bu subaa booy dem yàgg sa cabinet yéenay ànd. Keneen kii ñëw dafay indaale cabinet am. Donc contrat de cabinet yi amul problème. Li am problème mooy dañ doon jël ay nit ñi nga xam ne dañ leen di recruter, fay leen ci budget ministère, ci xaalis bi nga xam ni xaalis boobu bañ koy teg nekkul woon pour mu supporter ay recrutement. Jafe-jafe yi foofu la nekk. Donc fonction publique ba ñu nattee, gis ngeen Big Gouv seen fiche bi ñu génn démb, gis nga ni am na 28 000 agents yi nga xam ni boo jëlee xaaj bi daanaka ni leen recruter jaarul ci yoon. Donc du lu ñu def benn année, du lu ñu def ñaari année. Li nga xam ne benn pratique bi nga xam ne li woon dañ ko commencé woon def lu ci bari. Cour des comptes def na ci ay rapport, Inspection du travail àdduna ci, parce que fii ma lay waxee ak yow nii, boo nekkee ministre baa nga nekk directeur bi nga xam ne waroo recruter, boo yóbboo contrat inspection du travail, kenn du ko viser. Donc loolu dafa nekk lu am solo li nga xam ni dañ ko war a jubbanti pour que yii nii bañ ñu dal. Léegi nag, ñi nga xam ne ñoom dañoo nekk ci situation boobu noonu, il faut que ñu xool na la leen di accompagner, parce que dama koy wax sànq, ñëpp duñu ay personnel politique. Am na si ñeen ñi nga xam ne amaana ni ñu duggee mën nañ ko xoolaat, mais bu ñu duggee tamit amal nañu njariñ structure yi ñu nekk.
Mais xoolaat mooy lan? Mooy dàq leen wala lan mooy xoolaat?
Non, su ma nee xoolaat mooy tey jii nii au moins def nañu recensement des travailleurs qui sont concernés, ñi nga xam ne ñàkk nañ seen liggéey. État dafay soxla maanaam ci ñi nga xam ne ñooy ay fonctionnaires ñu nekk ci biir bërëb, nekk ci biir fonction publique bi. Ñooñu dina si am ñi nga xam dañuy retraité. Chaque année dina am benn besoin bi nga xam ne état dina ko am en matière de recrutement. Et je pense que concertation ngoon bi, bu ñu ci demee, bu ñuy àddu ci yenn questions yi nii, dinañ fexe ba trouver ay solutions pour ñooñu. Dafa am solo aussi ñuy jàpp ni bu ñu xasee ba dugg, ay liggéeykat yu am ay àq ak ay yelleef la. Donc de ce point de vue, il faut que ñu d'accord ci benn affaire, mooy bu ñu jàpp ni rek ni problème la, mais wutum solution bi dafay jafe ba du ñu wut solution. Il faut que ñu fexe ba li nga xam ne dal nañu, daloon nañu en 2012, dal ñu en 2024, ñu fexe ba changement de régime buy am, yu mel ni bañati am. Dañoo war a sax dem ci benn contexte bi nga xam ne képp ki nga xam ni da nga yor ndombal tànk wala ñuy def transition politique, bu jegesee, ñu fexe tënk manager public yi ba yenn recrutement yi duñ ko def. Parce que tey bu fekkee yow leer na la ni da ngay dem te dafa am ku lay remplacer, yow nga jël sa ay nit indi leen, dugal leen ci entreprise bi, defal leen ay CDI, yow yaa ngi piéger ki lay remplacer. Ëllëg bu ñëwee du am les marges de manœuvre qu'il faut.
Mais ku falu nag indaale say nit, te ñii nga xamante ni ñi ngi ñëw nii sax, ñoom tamit seen nit la ñuy indaale.
Waaw, dafa am li nga xam ne aussi, xam nga, lépp lu jëm ci wàllu nomination, mooy li ma la doon wax sànq ci cabinet yi ak li nga xam ne ndombal tànk bu ñuy takkal la, ni ñu la ko takkalee mën nañ la ko tekkil noonu. Dafa wuute nag ak travailleur bi nga xam ni day nekk CDI wala CDD ba pare loi protégé ko. Yow boo ko defee, yaa ngi gàllankoor ki nga xam ne daf lay remplacer. Bu fekkoon ni dañuy jël ñi nga xam ne ñooñu amaana seen profil dëppoo nag liggéey yi ñu leen di soxlaa, su boobaa dina gën a yomb. Mais di nga dugg ci yenn structure yi nga xam ne dañ la koy wax, di nga gis benn famille bi nga xam ne daanaka dañuy bëri ci structure bi. Ba tax na des fois profil yi ngay soxla, yow boo ñëwee doo mën a liggéey. Parce que li ngay am sous la main, da ngay xam ne ñii mënoo leen defloo pour nga atteindre objectif yi nga bëgg.
Nga yor wàllum négociation, syndicat yi ci domaine yu bëri, éducation, agriculture, gars yi yëngu. Léeg-léeg da ngay dégg li ñuy wax mooy dañuy naxarlu le fait que kilifa yi duñ leen woo pour au moins waxtaan. Lan moo waral blocage boobu?
Waaw, léegi mais nag loolu il faut que aussi ñu am luñ ci jubanti, parce que Sénégal moom yàgg na ba ñuy waxtaan. Je pense que am nañ fi ay accord depuis 2022, te bu ñu waxee accord mooy waxtaan am na. Loolu moom mooy bi njëkk. Beneen bi ci des, mën naa jël exemple régime bi nga xam ni dafa toog bu yàgg ba mu yàggulee dara. Président Diomaye, ba mu toogee, li mu njëkk def mooy recevoir les secrétaires généraux de centrale syndicale, waxtaan ak ñoom. Ba mu ci jógee, yaakaar naa cérémonie officielle bi mu njëkk présider mooy cérémonie de remise des cahiers de doléances. Mu fexe di addu ci doléance su liggéeykat yi. Ba mu ko defee, bañ ko joxee ministère du travail, équipe bu direction générale du travail daf ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu liggéey ci ak defar benn synthèse des doléances, répartir ko selon l'objet des doléances, fexe ba ministère yi nga xam ne ñoom la ñu interpellé ñu jot ci doléances yooyu noonu. Ñu travailler ci ak ay points focaux ministère, ñu fexe doléance bu nekk ñu indi ci ay réponses yu leer. Bañ ci jógee, ñu organiser benn concertation avec les secrétaires généraux de centrale syndicale, waxtaan ak ñoom ci réponses yi nga xam ne yeneen ministères yi indi nañ ko. Bañ ci jógee, mois de janvier bi, ministre Abass Fall rencontré na secrétaires généraux de centrale syndicale yi, waxtaan ak ñoom, dalal seen xel ci waxtaan bi nga xam ne état bi bëgg na ko ubbi. Loolu yëpp moo jiitu waxtaan bi ñu jëm suba. Mu nekk waxtaan bu am solo, bu yaatu, parce que damay faral di wax ni waxtaan bu yaatoo ni, bu xóotee ni, mosugul am. Am nañu expérience conférence sociale, xam nañu cérémonie de remise des cahiers de doléances ni muy demee. Mais bii boo seetloo, yemuñu kese ci centrale syndicale yi. Daanaka yenn syndicat sectoriel yu bëri, lu ci mel ni éducation, santé, collectivité territoriale.
Ñoom ñi nga lim ñëpp ñu ngi grève nag.
Waaw, xam nga Xam nga grève bi moom, gis nga Sénégal, man ba ma nekkee inspecteur ak léegi, chaque année même syndicat yi dañuy déposer ay préavis de grève.
Ñoom ñëpp a ngi grève.
Loolu pratique bu ñu fekk la, mais grève moom mi ngi doon am. Léegi nag li ëpp solo mooy waxtaan am.
Parce que même boo déposé préavis, dañ lay woo au niveau de la fonction publique ou bien au niveau de la direction générale du travail, ñu jéem a xool nu ñuy trouver ay solution. Bu solution amul, ci la ñuy dem grève. Mais jàpp naa ne grève yooyu di am nag moo tax gouvernement bi ni il faut que ma toog ak centrale syndicale yi, ñu fexe waxtaane ci yenn condition la ñuy amee trêve sociale. Dafa am solo parce que 2014 dañoo amoon benn pacte bi nga xam ne mi ngi toujours en cours. Maintenant gis nañ ni pacte boobu am na lu ci dox, mais am na li nga xam ne daf ci sooxe. Ñu fexe nag nu ñuy regrouper tout le monde du travail, wut benn trêve bi nga xam ni su boobaa nañu waxtaane trêve bi ci yenn modalité lay demee. Parce que aussi boo wootee nit ñi ni leen il faut que ñu dal, il faut que aussi nga càmbar ku ci nekk sa jàmbat lan la. Bu ñu ko càmbaree, nañ fexe li nga xam ne mën nañ ko wutal solution tey, ñu wutal ko solution tey. Li nga xam ne dafay xaar suba, ñu xam ne suba la mën a nekk. Li nga xam ne dafay xaar benn at, 2 at, ñu xam kañ la mën a nekk. Parce que lépp solo nekkul liggéeykat bi wax lii laa bëgg nga ne ko mënul nekk. Mais buñ ci àndeek ubbeeku, mën nañu waxtaan, ñu xam ni ak kat lii ci anam yi la mën a nekkee ak ci conditions yi la mën a nekkee. Te jàpp naa ni centrale syndicale yi aussi dañuy dem ci concertation boobu noonu sans préjugé. Ñu xam ni dafa am lu ñu tax a jóg, mooy Sénégal. Te bu ñu ko bëggee yóbbu fi nga xam ne moom lañu wax ni fa lañ ko bëgg yóbbu, il nous faut ñu déggoo, am ay consensus fort, ñu fexe dégager ay plages de concertation yi permettre ñu jëm fi ñu bëgg dem.
Ñu fàttali ni yow inspecteur du travail nga jiite amicale bi. Liggéeykat yi fonction publique ay 183 000 sur 16 millions de Sénégalais. Secteur privé bi aujourd'hui, économiquement fépp yëf yaa ngi yëngu. Lan mooy yéen seen taxawaay pour xool aujourd'hui conditions sénégalais yi liggéey ci secteur privé bi surtout?
Waaw, surtout secteur privé, parce que chiffre bi nga joxe sànq dafa concerner fonctionnaires yi. Mooy li may wax sànq, waxuma sax secteur privé ñi nga xam ne ñooy ay salariés, mais dafa bëri pàcc Sénégal bi nga xam ni ñooñu du ñu ay salariés, ñooñu aussi dañ leen war a gestu. Su ma ñëwee ci salariés yi, je pense que at yi yëpp da ngay gis nga ni l'inspection du travail est mise au banc des accusés. Te lu ci bëri, jàpp naa ni bu ci communication bi war amoon, ñii nañu gën a comprendre lu mooy mission inspection du travail. Maintenant nag, li ci ëpp solo mooy fi ñu jëm, dafa am benn besoin bi nga xam ne Sénégalais yi dañu ko exprimer. Mooy lan? Mooy il nous faut ñu protéger Sénégalais bi davantage. May fàttali ni ñi ngi jëm ci réforme code du travail bi nga xam ne dafay bokk na ci li muy def mu dooleel inspecteur bi, mu am ay pouvoir juridique qui lui permet à chaque fois liggéeykat bi bu bëtam xonqee mu mën ko faj. Parce que loolu moom moo xawoon manqué at yi yëpp. Da ngay gis ni lu ci bëri dañuy dem inspection du travail, inspecteur bi dafa am fi nga xam ni foofu la dooleem yem. Mais terewul doole boobu noonu li mu xaw des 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 des. Bu ñu jëlee rapport statistique du travail, di nga gis am na liggéey bu am solo bu ci inspecteurs yi def en terme de contrôle, parce que dañuy dem ba ay 6000 contrôles, alors que tey jii nii région bu benn Dakar, tu n'as pas plus de 25 inspecteurs boo xamee ni activité économique bi demee. Mais am na ci leen li nga xam ni yaakaar naa ne gouvernement bi jël na ci ay engagement, mooy il faut que ñu renforcer l'inspection du travail, il faut que ñu renforcer la direction générale du travail, mais il faut surtout pouvoir yi inspecteur bi am ñu yokk ko pour que dossier di bañ di dajaloo tribunal. Je pense que bërki démb def nañ ci benn daje bu am solo, et daje boobu noonu am na lu ñu fàttali li nga xam ne mënul ñàkk ci administration du travail bi ñu war a am ci at yi di ñëw. Te bu ñu ko deful aussi, da ngay gis ni liggéeykat yi dañuy yàgg di am ay jafe-jafe yu ñu mel.
Peut-être waxtu bi xaw nañoo dab, ñi ngi jégalu, mais peut-être dernière question rek. Gis nañ ni ministère yu ci bëri, ministère tutelle yi nanguutu ñu jël benn engagement. Jàpp ngeen te ndaje mekk ak njiitu jëwriñ gi dina tax ba yëf yi xaw a dal tuuti?
Waaw, jàpp naa ni ndaje bi dina am lu bëri lu mu saafara, parce que ndaje bu njëkk la rek. Su boobaa ku ci nekk di nga wax li nga xam ne moom ngay xaar, parce que doléance yi bëri na, ñi mu concerné ci ay ministères bëri na, ñi mu concerné ci ay entreprise bëri na. Ndaje bi nag dafay continuer ak yeneen ndaje yi nga xam ne moom mooy am. Ñu jéem a fexe point yi bu ci nekk ñu xóotal ko, jéem a wut ay plage de consensus yi ñuy permettre ñu mën a indiwaat dal ci monde du travail.
Jërëjëf Alioune Fall, yaa nekkoon suñu gante, yaay chef division négociation et relations professionnelles ci ministère du Travail, nekkit président amical des inspecteurs du travail et de la sécurité sociale.
Jërëjëf.
Hey, yow mi bëgg sport ci sa biir xol, est-ce que yëg nga ni expert nga ci sa sport préféré? Ak 1xBet, sport bi nga bëgg mën na la indil xaalis bu dul jeex. Mën nga jouer ak résultat wu match yi, gagné xaalis bu dolleeku ci li nga daan am. Dugg leen ci 1xBet.sn wala nga télécharger gaaw application bi, nga jëfandikoo code promo expert SN, ñu may la 200 % de bonus. Mën nañ la may ba 130 000 francs CFA. Wan ñu ni nga mënee jouer 1xBet, wane ni expert nga, gagné xaalis bu dul jeex. Pomi Lonase ànd na ci. Ku amul 18 at mënoo cee bokk.
1xBet moo leen doon may.